Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bu bëggoon a posone jabaram, wante ba mu defee lii ni mel, raxam bi mu bokk ak ndey ak baay moo génn àdduna. Kii nag benn soxna la bu ñuy wax Yaasin. Mu nekkoon ci waañ wi di defar jus d'orange, wante instant yooyu mi ngi tiitoon lool, ay loxoom nekkoon di lox ba sax veeru jus bi mu yoroon amoon lu ci tuuru. Mu fomp ko, wante xolam mi ngi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu bëggoon a yëkkati ñaari kaasu jus yi mu defaroon, wante mënu ko woon ndaxte loxo ndeyjooram bi mi ngi doon metti metti gu tar. Si la ko tegee nànk taxaw di xalaat. Moom lu taxoon mu tee veeru jus bi di tiit leen rek moo ko waraloon, muy ay benn waxtu yooyu ci ginnaaw, Yaasin dafa jóge woon ci saal bi jëm ci néegam. Si la jëkkëram nekkee woon foofu di wax téléphone. Lim doon wax noonu suufe ba ku ko dégg dangay xam ne day làqatu di wax. Yaasin ñëw ba ci bunt bi taxaw foofu di ko déglu. Jëkkër ji nekkoon di wax naan: "Barki démb rek laa ko fi dóor ba damm loxoom. Samay waajur rek ñoo tax ma nekk ci sëy bi ba léegi, wante su dul woon ñoom fase naa ko ba génnee ko kër gi." Yaasin ba mu déggee loolu kanamam triste woon lool. Comme que moom it dafa bëggoon a pare ci sëy bi, ci la génnee téléphone am nekkoon di enregistré jëkkëram jooju. Jëkkër ji jékki-jékki ne: "Wante am naa idée bu ñëw ci sama xel. Instant yi jënd naa benn poson bi nga xam ne mën na koo rey te kenn du ci xam dara. Su ma ko defaree ci benn affaire ba mu naan ko benn weer mu faatu." Yaasin ba mu déggee loolu xolam bi di tëf tëfi, mu tiitoon lool. Jëkkër ji doon yeggale di wax naan: "Su ma neexoon posone ko ci lu gaaw gaaw mu dee ci benn jour ñu fàtte ko, wante bëgguma benn soupçon. Dama bëgg su ma defee lii ni mel ba pare kenn du ma sa xam ni dañ koo rey. Loolu moo tax ma bëgg mu dund benn weer, lu mu dee dee muy doog a faatu. Su génnee àdduna nag ñu fësal sunu génn maag yow. Ma jël la tax la indi la ci biir kër gi ndaxte yow laa bëgg." Yaasin ba mu déggee mu yëngantu, mu gaawantu fay enregistrement bi. Waaxu ba ci waañ bi doon tàmbalee di defar jus bi. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Yaasin déggoon ay bruit dàll yu doon ñëw ci moom. Mu amoon benn nit bi nga xam ne dafa xàmmee woon doxam. Waa jooju noonu nekkoon jëkkëram, ñu koy wax Lamine. Mu doon dox di jëmale ci moom. Lamine moomu dafa nekkoon nit ku am alal. D'accord na solu ci génération am ak koñ gi mu dëkk. Mu daan sol ay yére yu rafet, dóor parfum bu cher te neex. Mu nekkoon nit ku am jëmm jool ca kaw, rafet ba pare musclé ndax entraînement yim doon def. Ku ko gis xam ni borom alal la, te it ku ko gis foog ni nit ku baax la. Wante jabaram Yaasin xamoon na jikkoom, xamoon na tamit li mu capable. Lamine ba mu ñëwee ci moom mu muuñëree ne ko: "Bonjour ma chérie." Yaasin moom it tontu ko ci yar, teg ci doon force ay reewam. Lamine xool ko reetaan ne ko: "Lii lan la jus?" Jabar ji tontu ko ne ko: "Yow yaa ma waxoon ne ma danga bëgg lu sedd." Lamine ñëw ba ci moom lëng ko ne ko: "Tey moom dama kontaan." Jabar ji ba mu gisee loolu mu jaaxaloon ko lool, ndaxte mësu ko gis mu comporté wee noonu. Boobu Lamine mi ngi teewoon benn sachet bi nga xam ni poson moo ci nekkoon. Waxtu yooyu mu lëngoon jabar ji bañ mu gis ko. Ci la dajee sachet bi sotti ko ci kaas bu njëkk bi, yëngal ko ba mu seey, jël bi nekk ci ginnaaw. Ba mu paree ci loolu mu arrière téye kaasam di naan, teg ci di muñ di ree di daw bépp soupçon. Soxnaam mi nga xam ne moom comprendre na lépp mu doon jouer jeu bi, mu nekkoon di ko xool moom it di ree. Lamine ne ko: "Sa jus bi neex na loolu, xanaa tànguloo? Jëlal nga naan yow it." Yaasin jël ko, ay loxoom nekkoon di lox. Instant yooyu noonu mu nekkoon di xalaat lu mu war a def ba jus bi du ko naan. Si noonu am benn soxna bu ñuy woowee Jatu dugg si. Jatu moomu nekkoon raq Lamine. Ñoom ñaar ay cousin lañ. Seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Mu ñëwoon dal ci kër googu pour def stage ci benn hôpital bi nga xam ni jege na leen. Ba mu ñëwee ba ci ñoom mu nuyu leen ñoom ñaar ñëpp ne leen: "Instant yi dama tardé, suukar bi laay laaj fan ngeen ko def." Si noonu mu gis jëkkër ak jabar yooyu ku ci nekk tee sa kaasu jus. Mu wax leen ne leen: "Léegi est-ce que mën naa xam ana sama bos?" Comme que dafa yaboon Yaasin, mu ñëw ba ci moom nangu kaasam tàmbale woon di ko naan. Magam Lamine doon na ko def signe, wante instant yooyu xoolu ko woon. Mu tee kaasu jus bi naan ko ba mu jeex tàkk. Ba mu paree mu wax Yaasin ne ko: "Sa jus bi neex na torop, li nga def sax xamuloo ko." Mu ni ko: "Tàngoor gi nekk ci kër gi doo leen ci wax. 9 heures dong moo jot mu tàng jër nii." Boobu Yaasin mi ngi taxawoon benn place xulli bëti tiitoon lool, ndaxte action bi dafa gaawoon trop. Jatu ba mu naanee ba pare mu sant Yaasin jël saagam dem yoonam. Lamine nekkoon di ko xool, jéppi woon ko lool. Mu xamoon ni posone soxnaam soosu mënatul ne, ndaxte ñaari nit yu génn àdduna ci même weer wi, bu boobaa nit ñi mun naa am dinañ nekk di posé wu ay question. Instant yooyu xolam mi ngi bonoon lool. Mu xool jabaram ji nga xam ni defu ko woon dara, mu céepatu ko dem yoonam. Wante tamit mu nekkoon di xool beneen stratégie pour tàqalikook jabaram jooju.
Yaasin ak Lamine ñu ngi leen maye woon ci benn mariage bi nga xam ne dañ leen a arrangé woon. Ku ci nekk ci sa côté bëggul woon sa morom. Ay waajuru Lamine ak famille yu Yaasin ay dëkkandoo lañ woon. Ñu nekkoon ay dëkkandoo yu yàgg ba transformé wu woon nekkoon ay mbokk yu jege. Waa famille yu Lamine xamoon ne famille yu Yaasin ay nit yu baax lañ. Ay nit yu am kersa, am diine, wante tamit yaru lool. Loolu taxoon ñu bëggoon seen doom yi marié ci seen biir. Loolu moo waraloon mariage boobu. Ñoom ay at a ngi nii ñu nekkoon di sëy, amuñu woon doom. Ndaxte Lamine ci boppam nangul woon a sax fanaan ak jabaram. Su ay waajuram demee voyage ji, kër gi moom ak soxnaam Yaasin dong ñu nekk fi. Da daan dëkk ci di ko toroxal, di ko dóor suba ngoon. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour jabar ji sonn ci sëy bi divorcé. Wante Yaasin dañ ko yaroon ci muñ ak situation bi ni mu mënti demee. Loolu taxoon mu daan toog ci wetu jëkkëram di ko muñal ak mettit bu mu fa mën a dund. Wante tamit mu toogoon di xaar jëkkër ji divorcé. Wante Lamine bëggul woon a divorcé, ay waajuram di ko mere. Ndaxte sëy boobu moo waraloon ñu jox ko entreprise yi mu yore yépp. Loolu taxoon mu nekkoon di def lépp lu mu mën pour Yaasin génn ci vie am à jamais. Moom li tax mu ko daan dóor pour mu sonnoon ci sëy bi la. Su demee ba Yaasin mënatul mu divorcé. Ba mu gisee ni lim koy gën a dóor muy gën di toog di muñ, ci la décidé woon faat ko benn yoon. Loolu moo waraloon mu bëggoon koo posone. Yaasin lim doon dund ci mettit noonu mënu ko woon a expliquer kenn. Ndaxte ki ko gënoon a jege mu nekkoon yaayam génnoon na àdduna ci lu toll ci 2 at. Loolu taxoon mu nekkoon di dund ay naqar yu tar, ay naqaru xol yi nga xam ne dee sax moo ko ko gënaloon. Moom fenn rek la daan amee jàmm, mooy ay waajuru jëkkëram suñ fi nekkee. Foofu rek lañ ko daan gisee mu beesaat, di kaf ak nit ñi teg ci di ree. Wante suñ nee 2 fan moo leen desewaat ci kër gi pour ñu dem voyage ji, da ngay gis ne kanamam da daan triste, wante tamit mu tàmbalee di tiit fu mu toll. Bés bi nga xam ne waajuru Lamine yi dem nañ voyage, mu tàmbalee nag di dund ay mbir yu metti lool, mettit yi nga xam ne dafa mel ni ay gént yu dul jeex. Moom Yaasin mi ngi amoon 26 ans, maanaam 26 at. Mu nekkoon professeur anglais di jàngale ci benn école. Temps yooyu noonu dundam dafa neexoon, nekkul woon borom alal, wante mi ngi doon sant Yàlla. Yoroon na liggéey bu baax te mi ngi ci doon faj ay soxlaam. Wante ba ko nguur si taxee ci la àddunaam yépp yàqu. Commencement bi daf ko daan déglu, di ko defaral lépp lu mu bëgg. Mu bàyyiloo ko liggéeyam, doon ko jox salaire bu baax chaque weer wu dee. Daan ko aar, doon ko fiire, fatoon ko lool, daan vérifier téléphone am. Bëggoon ko, daan def lépp lu mu mën pour mu am mbégte. Daan ko sentir loo mbëggeel, wante tamit daan nekk ci wetam. Ba nga xamee ni nag 4 weer dong jàll na, nga xam ni Lamine ay waajuram jox nañ ko entreprise yépp, mu nekkoon di ko gérer. Ci la changement nag tàmbale woon di am. Joxatul cër soxnaam, daan ko yuuxu fu mu toll. Daan ko wax loo li nga xam ne waxu ko. Daan ko sosal, di ko indi ay problème. Wante tamit daan ko dóor suba ngoon ci ay affaire yu ndaw. Lamine soppeeku woon carrément. Su daan nekk ci mbedd mi wala ci biroom, dangay wax naan kii moo gën a baax ci àdduna bi. Mu daan nuyu dëkkandoo yi ci respect, daan leen may xaalis. Fu mu romb ñu daan tudd mbaaxam. Su daan ànd ak soxnaam ci mbedd mi, da daan dox di reetaan, jàpp loxoom ba mu dëgër, di dox di ree. Ba ku leen gis dangay ñee ñaari couple yooyu. Wante tamit nit ñi doon wax naan Yaasin dafa am chance su jëkkër. Wante Lamine su daan yegsi ci kër gi ba tëj bunt bi, kanamam tàmbale woon di soppeeku, mu façon ko. Ba pare su daan wax ak jabaram da ko daan yuuxu. Yaasin ci côté mu daan dundee ci fit gu dem. Su daan wax ak jëkkëram jooju daanul yëkkati bëtam ba xool ko. Wante tamit chaque instant mi ngi baare loxoom pour bañ ñu dóor ko. Lamine daan ko fanaanloo ci salle bi, mu daan tëdd ci canapé bi. Mu ko daan yee ay xaaju guddi di ko liggéeyloo. Daan ko sonal ci guddi yooyu noonu yëpp ba su yeewoo day manqué nelaw. Lamine dafa daaxoon bépp jànq bu daan liggéeyee foofu. Mu defoon loolu pour sonal Yaasin. Wante tamit bañ kenn xam lim daan def jabaram. Moom dàq yim dàqoon jànq yooyu noonu mi ngi ko jaaroo woon ci soxnaam. Mu mel ni Yaasin ci boppam moom moo leen dàqoon. Moom lépp lum daan def ci lu bon daanu ci feeñ. Loolu taxoon ñëpp foogoon ni soxnaam soosu dafa siis. Yaasin ci côtéem bu daan def lépp lu ko jëkkër ji daan def loo te du ci teg baat. Mu daan def loolu pour bañ a am ak moom ay problème. Lamine daf ko tere woon lu bari. Mu tere woon ko ay xaritam, tere ko mbedd mi mu fay wax ak kenn. Daf ko tere woon sax nuyu ay waa dëkkandoowam. Loolu noonu yëpp mu def ko pour nit ñi di wax naan jabaram soppeeku na. Lamine li mu bëggoon noonu amoon na ko. Ndaxte nit ñi dañ doon wax naan Yaasin de jëkkëram dafa baax. Wante léegi moom dafa soppeeku, yara di ko du nuyoo. Dangay wax ak moom sax du la faale. Moom Yaasin li ko jëkkër ji doon defloo noonu daf ko metti woon lool ci xolam. Te amul woon kenn ku mu mën a toog ak expliquer ko. Lamine dafa teewoon àddunaam ci ay loxoom. Gëmloo àdduna bi yëpp ne jabaram du nit ku baax. Te.
Te loolu noonu yëpp moo nekkoon ci ginnaawam. Wante Yaasin dafa toogoon di muñ, di espérer ni jëkkëram dina delloo ci xelam, mel comme ni mu meloon. Mu foogoon ni li muy dund noonu quelque temps dong la. Wante tamit mu foogoon ni dinañ dundaan mbëggeel buñ doon dund bu njëkk. Wante Yaasin bés boobu mu dégg jëkkër ji di wax téléphone, doon wax ak gelam naan ko bul wax dara, dinaa ko posone mu dee benn yoon. Depuis boobu la comprendre ni jëkkëram bëggatu ko. Wante tamit depuis bés boobu la tàmbalee di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu doon def lépp lu mën pour am preuve ni jëkkër ji daf ko bëggoon a faat. Appel boobu mu enregistré woon ci moom, mu copier woon ko ci benn carte mémoire, rocc ko, denc ko fu sori, ndaxte jëkkëram parfois da daan vérifier téléphone am. Mu ko doon def pour xool ba xam am na ay xarit yu mu doon waxal. Yaasin moom su daan nekk ci waañ wi di togg, lim daan def noonu dara daanu ci baax, ndax rek ay nelaw yi mu manqué woon. Loolu taxoon ay toggam dara daanu ci baax. Moo tax saay su daan yàqal Lamin añ, da ko daan tegal palaat bi arrière, xawoon koo sori, di lewetal bët yi, kanamam triste woon lool. Wante jëkkër ji su daan ñam benn kuddu, da daan sànni palaat bi, song ko, tàmbale woon di ko dóor. Bés bu sàkk mu nekkoon di dundee ci mbugal yu metti yooyu. Kii di Yaasin, muy dëkkandoo yi, muy famiyam, muy famiyu Lamin, wante tamit muy ay xaritam, kenn ci ñoom xamul woon ni ndax mi ngi dund dund yu tar yooyu. Moom fu mu daan toog xelam daanul dal, muy xool ndeyjoor ak càmmoñ, mel ni xelam dafa dem. Jëkkër ji dafa yóbboon fitam, surtout mu xam ni tey Lamin liggéeyul. Ñett nit ñoo doon dund ci kër gi, muy Yaasin ak jëkkëram ak Jatu mi nga xam ni doomu baayu Lamin la woon. Moom ci kër gi la logé woon, wante lim fa daan nekk bariwul woon, ndaxte mi ngi doon liggéey ci benn hôpital bu mag, doon fa def stage. Moom rek moo comprendre doon Yaasin lim doon dund ca kër ga. Mu nekkoon xaritam, jege woon ko lool, daan waxtaan ak moom fu mu toll. Wante tamit à part Yaasin, moom rek moo xamoon jikkoy Lamin. Moo xamoon ni nit ku foo la, wante tamit nit ku dangereux la. Moom dimanche moo daan togg di yàq, teg si doon jàppale Yaasin ci liggéeyu kër gi. Ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit yabante, wante tamit ñu bëggante woon lool. Moom Jatu, ba mu naanee jus bi bañ teg ci ay 2 semaine yooyu, mu tàmbale woon di feebar nànk par nànk. Commencement bi da daan miir di daanu, ñu naan malaise la, wante lu ñuy gën a dem ci biir, feebar bi di gën a feeñ ci yaramam. Yaasin nekkoon ci wetam di ko toppatoo, sonnoon lool. Moom xamoon na ñaari affaire ci histoire boobu. Bu njëkk bi mooy Lamine bëggul woon Jatu naan jus boobu. Bu ci topp mooy su deful nànk, moom ci boppam moo ciy topp. Mu amoon benn xaaju guddi, ay 2 heures du matin yooyu, Yaasin mënul woon a nelaw ndax li xewoon ci këram googu. Ci la wàccee ci suuf ak tànki neenam. Mu doon dox nànk di yoot bañ jëkkër ji yeewu. Ba mu wàccee ci suuf, mu ñëw ba ci waañ bi di am lu mu doon seet. Waxtu yooyu moom ci boppam xamul woon li muy seet, wante mu meloon ni dañ ne ko seetal rek di nga am li nga gis. Mu nekkoon di ubbi tiroir yi di xool, di ubbi placard yi benn par benn. Ci noonu mu jàkkaarloog soowu mbalit mi. Kubéer gi nga xawoon na di jéeku tuuti. Bam ko ubbee ci la amee lu mu gis. Mu gis fa benn sachet bu jaune bi nga xam ne utiliser nañ ko ba pare. Sachet bi mi nga xeeñoon xunn ay produits chimiques. Yaasin teewoon ko ci loxoom, nekkoon di lox lox yu mettee metti. Étiquette bi ñu ngi fa defoon ay dessin yi nga xam ne day wax ne li fa nekkoon lu dangereux la. Yaasin ba mu gisee loolu, mu xulli bëti, tiitoon lool. Mu toogoon ci suuf, taal téléphone am, photo ko, dugg ci internet bi di ko xool. Ba mu jëlee photo bi dugal ko ci Google, ñu indil ko ay image yu mel noonu, teg teg couleur sachet bi, bind yu ci nekkoon. Google bàyyiwul woon dara. Li ci dàq, mu wax ko produit boobu ci boppam mooy lan. Sachet boobu ñu ko doon woowee Carbokirine. Mu nekkoon benn produit bu dangereux trop, ñu tere woon ko ci réew yu baree bari. Nga xam ni benn sachet bi rek mën na faat famille yu lumb. Ñu ko daan jëfandikoo pour faat ay rabu àll yu am doole. Li taxoon mu dangereux mooy amul woon benn goût. Soo ko defee ci ndox wala café ba mu seey, day mel ni kenn musu fa woon a def dara. Du saf ci liquide bi, wante tamit du ci sax feeñ. Yaasin waxtu yooyu mu gënoon a tiit, fitam bi yëpp dem. Photo yooyu noonu mu jëloon, mu enregistré ko ci portable am. Ba pare mu génnee photo yaayam di ko xool, di wax naan: "Mama, su doon yow la, lan ngay def?" Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, jëkkër ji ñëw dugg ci waañ wi. Mi ngi soloon short bu gàtt, defoon yaramu neen. Ba mu ñëwee ba ci soxnaam, mu fas kanamam ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan ngay def fii?" Yaasin tontu ko ne ko: "Sama nelaw yëpp dañoo naaw, wante tamit ma maroon naan ñëw ci waañ wi toogaale fi." Wante Lamin gëmul woon lim doon wax noonu, ndaxte gisoon na ko ci ay bëtam. Yaasin mi ngi doon wax di lox, wante tamit di dër. Lamin ñëw ba ci moom, foxati téléphone bi ci loxoom pour xool la la doon def. Boobu Yaasin sachet bu mu yoroon mi ngi ko tegoon ci kaw taabul bi ci ginnaawam. Nga xam ni su yëngantoo yëngantu bu ndaw rek, jëkkër ji dina ko gis.
Wante instant yooyu noonu Lamine li nekkoon ci portable bi rek moo ko ñoroon. Bam ko xoolee mu gisoon photo yaayu Yaasin. Mu défilé woon kaw ba suuf, wante photo yooyu noonu rek la doon gis. Si la ko sànnee téléphone bi ne ko: "Maa ngi dem tëddi. Bëgg naa yow it nga dem tëddi ji te bu ma la fi fekkaat." Ba jëkkër ji tourné ba dem yoonam, Yaasin nooyuwaat bu baax a baax. Mu jël sachet bi denc ko, yéeg dem tëddi ji. Guddi googu mi ngi tëddoon ci néegu jëkkër ji ci canapé bi di nooyi nànk, wante tamit instant yooyu mi ngi tiitoon lool. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne ay 5 heures du matin moo jot, Lamine tee téléphone am ñëw ba ci wetam, tiim ko di ko xool. Waxtu yooyu Yaasin nelawul woon, wante mi ngi xefoon ay bëtam. Fitam bi yëpp dem, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Fii rek la ma Yàlla ji doon xaaree. Xanaa sañoo ma faat ci biir kër gi ak heure bi." Mu nekkoon di ñaan ci xelam, tiitoon lool. Ci noonu Lamine génn néeg bi dem ba ci couloir bi di wax nànk téléphone. Mu foogoon ne instant yooyu noonu Yaasin mi ngi nelaw. Mu nekkoon di wax nànk, wante jabaram mi ngi doon dégg lépp. Kim doon wax ak téléphone, Lamine doon ko wax naan ko: "Bul am lu la jaaxal, dinaa ko faat te coow du jib." Instant yooyu noonu tuddul woon benn tur, wante Yaasin xamoon na ni moom la ñuy waxal. Lamine doon yeggale téléphone am, wax ne: "Bul wax dara, suba laa bëgg a yeggale liggéey boobu. Suba dina ma abal sama kër." Ba mu paree mu waxoon ne ko: "Bisous, je t'aime." Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Instant yooyu Yaasin mi ngi nekkoon ci waañ wi. Moom xamoon na ni bés boobu la ko jëkkër ji waroon a faat, wante bii paa tiitul woon. Mu nekkoon di defar ndékki gi, xalaatul woon sax ci loolu. Mi ngi defaroon ñaari plat wu soosu ginaar, defaraatoon ñaari jus d'orange. Ba mu jëlee ñaari plat yooyu ba teg ko ci taabul bi, ci la Lamine dugg see di siñ ba ñi di ree rek. Mu ñëw ba ci Yaasin, foon la xam nuyu ko. Yaasin moom it mu doon jeu bi mel ni ko xamul woon lu xew. Moom it mu fayoon ko ci respect, teg ci doon yeggale lim doon def noonu. Mu jël ñaari kaasu jus yi, fomp ko ba mu set, teg ko ci kaw taabul bi. Ni Yaasin di tourner noonu pour jël glaçon yi, Lamine jël na verre jus bu nekkoon ci wetam, sottiwaat sachet poison bi yépp ci biir, gaawante échanger kaas yi. Mu nekkoon di muñ di ree, foog ni moom moo rey gaynde gi. Xamul woon ne instant yooyu noonu jabaram sib na ko bu yàgg. Boobu Yaasin mi ngi taxawoon di tànn glace yi, wante tamit mi ngi taxawoon di xalaat lan la war a defaat. Lamine jékki-jékki wax soxnaam ne ko: "Ñëwal toog ñu ndekki, heure bi mi ngi dem rek." Yaasin indi benn boolu glace bi nga xam ne dañ koo toj ba pare, mu teg ko ci kaw taabul bi. Ci noonu téléphone Lamine tàmbale woon di vibrer. Ni muy nekkee noonu di xool kan moo koy woo. Yaasin échangé waat ñaari veeru jus yooyu. Li mu defoon noonu mu gaawantu woon ko ba Lamine gisul woon dara. Mu jëloon tempsam di ci sotti glace yi benn par benn. Ci noonu Jatu dugg ci waat ci waañ wi. Instant yooyu noonu feebar bi mi ngi ko sonaloon lool. Jus bu Lamine posone woon te mu naanoon ko mu taxoon yaramam faible. Mu doon dox di lox, wante tamit di wax nànk. Mu ñëw ba ci taabul bi, jubali direct ci jus bi. Mu jëloon ko, xalaatul woon benn yoon tàmbalewaat di ko naan. Lamine doon ko tooñ naan ko: "Soo bëggee jus doo wax ñu defaral la. Lan moo tax nga jël sama bos? Danga am sens sax ba tey sama xel da see nekkul." Bañ ci tegaatee ay 2 simili yooyu, Jatu nekkoon di xef xipi ay bëtam, wante tamit di taxamtiku. Si la jékki-jékkee ne: "Seen jus bi tey goût bi mu am dafa bizarre." Lamine ba mu déggee loolu mu tiitoon lool. Waxtu yooyu fi mu taxawoon noonu mu meloon ni ku fa paralysé woon. Si la waxee Jatu ne ko: "Goût bu mel nan ngay wax noonu?" Wante Jatu instant yooyu talu ko woon, ndaxte lim doon yëg ci yaramam noonu dafa metti woon lool. Mu doon wax naan: "Sama bopp bi day mel ni luy tourner." Si noonu Lamine jóg taxaw, yuuxu jabar ji ne ko: "Lan nga def nii ba bàyyi?" Yaasin jëmali woon ci téléphone am bi nga xam ne mi ngi doon enregistré scène bi yëpp. Ba mu demee ba ci téléphone bi, mu enregistré vidéo bi, dugal ko ci carte mémoire am ba pare nëbbu ko ba kenn du ko mën a gis. Bés boobu lay doog a tax fitam, xool jëkkër ji, ñàngal waxo ne ko: "Dama bëgg nga toog te nga déglu ma bu baax a baax." Waxtu yooyu Jatu mi ngi wéeru woon ci frigo bi mel ni lu réer. Mu doon wax naan: "Lan moo xew nii?" Yaasin wax Lamine ne ko: "Instant yi danga jaaxle ndaxte du moom nga doon visé." Lamine ubbi woon gémmiñ gi, waaru woon lool, wante benn kàddu génnul woon. Jatu mi nga xam ne mi ngi wéeru woon ci frigo bi, mu jékki-jékki daanu ci suuf di wàcc wàcc gu bëree bëri. Yaasin ba mu gisee loolu mu tàmbale woon di yuuxu. Mu nekkoon di yuuxu walla pour ñu ñëw jàppale ko. Ci la jëlee téléphone am doon woote. Lamine nekkoon di ko gëdd, di ko yuuxu naan ko: "Tegal téléphone bi." Wante Yaasin instant yooyu lijjantiwu ko woon. Lamine ñëw ba ci moom, xoj ko di nangu téléphone bi, wante Yaasin dëgëroon bopp ne appel bi day jàll. Yaasin ba mu jotee hôpital bi mu wax leen ne leen: "Ñëw leen gaaw, instant yi mi ngi toll ci dund ak dee." Ba mu waxee loolu ba pare mu coupé téléphone bi tee ko. Waxtu yooyu Lamine mi ngi woon ci wetam, meroon lool. Mu wax ko ne ko: "Yow kañ nga am audace ma lay wax te doo def?
Ni muy nekkee noonu di ko song, Yaasin nekkoon di yuuxu ci kër gi, daaneel palaat yi nekkoon foofu noonu yëpp. Ñu jékki-jékki seen fenêtre waañ bi ubbeeku. Mu amoon benn dëkkandoo bu doon yër na doon wax naan lan moo xew fii. Waa mbedd mi nga xam ne déggoo nañ bruit bi ak coow li, ñu tàmbale woon di dugg ci kër gi benn par benn. Boobu Lamine mi ngi taxawoon def tekk di xalaat ban stratégie la war a teg. Instant yooyu noonu ñi ngi doon wax ak moom, wante xelam nekku fi woon. Yaasin ci côtéem moom, ba dëkkandoo yi tàmbale woon dugg ci biir kër gi, mu xawoon a am mbégte. Mu doon wax ci xelam naan rëcc na. Boobu Jatu mi ngi tëddoon ci suuf di xoole, mënul woon def dara. Ci waxtu woowu lay doog a comprendre ni kan mooy frère am dëgg-dëgg. Waxtu woowu lay comprendre ni magam jooju di Lamine du nit ku baax. Lim doon wane noonu ci mbedd mi xaajul woon bay am jikko boobu. Wante tamit ci même waxtu woowu lay doog a xam ni Yaasin yàgg na souffrir ci kër googu. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, ambulance bi gaare woon ci buntu kër gi. Ambulancier yi duggoon ci biir tàmbale woon di xool ndaw si. Mu amoon benn ambulancier bu ñëw ba ci Yaasin, laaj ko ne ko: "Madame, est-ce que mën naa xam li xew? Xamoo leen ba xam daa am lu mu naan wala yu mel noonu?" Yaasin ni muy demee noonu bay wax, Lamine tey loxoom bës ko, xëcc ko ci ginnaawam, njëkkantu di wax ak officier bi. Ci la leen waxee ne leen: "Man ak moom ak sama jabar dañoo taxawoon di waxtaan, mu jékki-jékki daanu ci suuf. Ba nii mënuñu laa wax lan moo xew, ndaxte affaire yi dafa gaaw lool." Lamine nekkoon di yërëmtalu, doon leen waxaale naan leen: "Sama doomu baay la, jàppale leen ma ngeen sauver ko." Officier bi tontu ko ne ko: "Monsieur, dinañ def lépp lu ñu mën pour mu jógaat." Mu wax ko ne ko: "Ci yéen ñaar, kan moo ci ànd ak moom?" Avant officier bi di pare lim doon wax, Lamine njëkkantu wax ko ne ko: "Kii sama raq la, kon man maa ko war a gunge." Wante Yaasin dafa avancé ba ci officier bi, fas kanam gi, croiser les bras. Mu ne ko: "Déedéet, man maay dem." Lamine xool ko, xam ni jabaram instant yooyu soppeeku na. Instant yooyu noonu mu xamoon ni amoon na lu yeewu woon ci moom. Ci lay doog a xamee ni waxtu yooyu mënalatu ko dara. Ragal gi ko ragaloon noonu dañoon na carrément. Ba nga xamee ni Yaasin dugg na ci biir ba oto bi dem, Lamine nekkoon ci kër gi di jaabante. Dëkkandoo yi waroon ko di ko laaj lan moo xew ci kër gi. Instant yooyu noonu mu xamoon ni su deful dara dina am ay problème. Ci la demee ci dëkkandoo yi benn par benn di leen expliquer. Mu nekkoon di leen sàkku pour ñu ñaanal ko. Mu doon yërëmtalu, doon leen wax naan leen: "Sama kër instant yi xawma lan moo fi ne." Mu wax leen ne leen: "Ñu bari ci yéen, yéen a ngi laaj sama soxna lan moo ko dal. Yéen a ngi naan dafa soppeeku, waxalatul ak kenn. Am na sax ñu may dégg ñuy wax naan dafa siis ak yooyu. Jot na nag ngeen xam dëgg gi ci moom. Ay weer a ngi nii ma leen di laqatu di ko faj, sonn ci moom lool. Dama bëgg ngeen bañ koo mere, ndaxte li mu nekkee nii tayu ko. Xelam ci boppam moo dem, maanaam dafa dof." Dëkkandoo yi nekkoon foofu noonu yëpp, ku ci nekk taf sa gémmiñ. Seen kanam triste woon lool, ñu yërëmoon Lamine. Lamine doon yeggale waxam, wante tamit di jooy naan: "Temps yi nii yëpp ñi ngi nekk di jaabante hôpital fan. Su tanee tey, suba mu tàmbalewaat. May sàkku ci yéen ñaan, ndaxte instant yi soxla naa ko lool." Dëkkandoo yi ku ci nekk di ñëw ba ci moom, te mbagam di ko encouragé, doon ko wax naan ko: "Instant yi li ngay dund metti na lool." Ni muy nekkee noonu di jooy di defaale ay tappaleem, mu génne woon benn mouchoir di fomp ay rongoñam. Ci la jékki-jékkee wax ne: "Même sama doomu baay bii nga xam ne dafa jékki-jékki rek daanu, Yaasin ci boppam moo defoon ci jibam benn poson bi nga xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee." Mu wax leen ne leen: "Instant yi dama waaru te xawma lan laay def." Teg ci mu doon yokk ay jooyam. Nit yu nekkoon foofu noonu yëpp ñu gëmoon ko, teg ci yërëm ko. Am ñu doon wax naan: "Yóbbu ko hôpital fan nga bàyyi ko fa ba mu wér, ndaxte wóorul." Ñi ci des doon ko proposé ay yenn sëriñ. Ñu nekkoon di wax naan soo leen ko bàyyee nii mun na rey waa kër gi yëpp. Waxtu yooyu coow li bari woon lool ci kër gi. Ku ci nekk di wax sa xalaat ci mbir mi nga xam ne dara amu ci woon. Lamine jékki-jékki dugg ci toilette yi. Mu nekkoon di wax naan: "Éliminé na obstacle bi ma doon gêné. Léegi lépp lu mu wax kenn du ko gëm. Instant yi lenn rek moo ci des, muy ma jéem koo génnee kër gi mu abal ma benn yoon." Mu doon ree, doon wax naan: "Lan moo tax defuma lii bu njëkk ci hôpital bi?" Ambulancier yi yegsi woon nañ ci hôpital bi ba médecin yi tàmbale woon seen liggéey. Instant yooyu noonu ñu nekkoon di xool lan moo ko dal, lan moo waral mu nekkoon ci état bi mu nekkoon noonu. Waxtu yooyu Yaasin mi ngi doon jaabante ci accueil bi. Instant yooyu kanamam triste woon, mu jaaxle woon lool. Moom waxtu yooyu mu nekkaloon ak jëkkëram jooju ci waañ wi, tegoon na ay stratégie wam ba pare. Mu échangé woon kaasu jus yi bëggoon jëkkër ji naan propre piège am. Wante Jatu foqale gi mu foqale woon yàqoon na plan am bi yëpp ba indil ko instant yooyu ay problème yu gën a rëy. Waxtu yooyu Yaasin mi ngi tiitoon mendum xaritam génn àdduna. Jatu nekkoon nit ki nga xam ne moom rek moo ko comprendre woon. Moom moo xamoon li muy dund ca kër ga, te it moo ko daan jàppale ci lu bari.
Moom 2 fan yooyu noonu yëpp ci hôpital bi la fanaan. Depuis li xewoon noonu la gëjoon këram. Jatu mujjoon a yeewu, wante instant yooyu mi ngi feebaloon lool. Yaramam diisoon, mu sonnoon, wante tamit mu doon yëg ay mettitu biir yu tar. Ba mu tourné gis Yaasin, mu xawoon a am mbégte. Mu teewoon loxoom, seere ko bu baax a baax, ne ko: "Xanaa doone ma jus bi moo ma def lii?" Yaasin yëngal bopp bi, def ko siiñu waaw. Waxtu yooyu mënul woon wax ndaxte xolam mi ngi jeexoon tàkk. Ba pare propre doomu baayam moo ko defoon lii ni mel. Instant yooyu xamul woon nan la ko koy waxee. Si noonu Jatu wax ko ne ko: "Bés boobu Lamine woowoon na ma ne ma ndékki gi bu si laal dara. Wante li ma jaaxaloon si mbir moomu mooy Lamine musuma woo téléphone di ma wax lii ni mel. Yoonam nekkul woon si ndaxam maa ngi lekkam déet. Bés boobu dafa bëggoon ma ñëw fekkee mbir yi, te yaakaar naa ni yow yaay kim doon visé." Yaasin ba mu déggee loolu, ay rongañam tàmbale woon di génn. Jooyul woon na xam dafa tiit. Mi ngi doon jooy na xam am na ko comprendre histoire gi mu doon dund noonu. Même médecin yi ba mu leen waxee lii ni mel, gëmuñu ko woon, ndaxte ñoom gisuñu benn poison bu feeñ ci yaramu Jatu. Wante tamit xamuñu instant yooyu lan moo doon problème am. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Yaasin jubali woon direct police porter plainte. Policiers yi ñu waroon a jël plainte am, wante dañ ko waxoon ne ko dinañ def seeni recherche. Suñu demee ba am lu leen leer, ñu doog a jàpp jëkkëram jooju. Yaasin lenn la xamul woon muy police boobu noonu mu demoon naan day porter ji plainte, xamoon nañ jëkkëram bu baax te commandant bi xaritam la woon. Loolu taxoon mu woowoon direct Lamine ne ko: "Lan nga joteeg sa soxna ba muy ñëw fii naan dalay porter plainte? Wax na ma ne ma danga ko bëggoon a posone. Nee na ma tamit ne moom mucc na si, wante sa propre rakk moo daanu si piège bi. Wax na ma tamit ne ma am na ay preuve si téléphone am, te tamit wax naa ko mu indil ma ko." Si la ko Lamine tontoo ne ko soxna soosu wérul, temps yi yëpp mi ngi nekk di ko yóbbu fan di ñëwaat. Instant yi ñu toll noonu xelam dafa dem. Lamine ba mu coupé téléphone bi, mu nekkoon di jaabante si kuuru kër gi, tiitoon lool. Teg si di wax naan: "Kii ban preuve la yore si man?" Li muy nekk di gën di wër téléphone bi, gisu ko, muy gën di mer. Ba nga xamee ne benn waxtu yooyu jàll na, Yaasin di doog a yegsi si koñ bu mu dëkkoon. Wante ba mu gisee ay dëkkandoom liñ doon comporté wee, mu jaaxle woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: "Lan moo xew ba ñii di comporté wee nii?" Dëkkandoo yi ñenn ñi bañ ko gisee, ñi ngi doon dàq xale yi ci biir kër gi, doon ranger seeni bagage toppaale si. Wante tamit ñi ci des ñi ngi taxawoon di ko xool, di yëngal seen bopp naan ndeysaan. Instant yooyu ñoom ñëpp ñu foogoon ni dafa dof, wante tamit ñu foogoon ni ku violent la, ku dangereux la. Ñu doon wax naan kii waruñu ko bàyyi muy taxawaalu ci mbedd mi, ndaxte képp ku mu faat ci mbedd mi yow yaay perte. Yaasin instant yooyu noonu mi ngi doon dox, wante comprendre woon dara ci lu xew. Ba mu duggee ci biir kër gi, mu gis ne jëkkër ji mi ngi toogoon di ko xaar ci biir salle bi. Lamine instant yooyu mi ngi façon kanam gi ba mu sens. Ba jabar ji yegsee, mu wax ko ne ko: "Ah ok, danga maa bëgg a yàq. Est-ce que xam nga ni li nga bëgg a def nii, soo ko defee li la ci mën a fekk? Instant yi ñu toll nii wax naa ñëpp ne wéeroo, te soo continuer ni nga mel nii dinaa gën a yàq sa àdduna. Sama avocat doon naa waxtaan ak moom sànk rek, te tamit dafa mel ni dëgg-dëgg xamoo man maay kan. Fi ma toog laay toog di xam lépp li nga def ci dëkk bi. Loolu tax ma xam ni demoon nga police naan danga may porter plainte, doon wax naan dama la bëggoon a empoisonné. Ñuy wax nga naan ma am nga ay preuve." Yaasin xool ko, yëngal bopp bi ne ko: "Ci sa biir wax yaa ngi wax naan dama laa bëgg a yàq. Yow mi yaa yàq sa bopp ba pare." Lamine ñëw ba ci moom, jege ko, yuuxu ko ne ko: "Foog nga ni soo waxee benn affaire dinañ la gëm?" Mu nekkoon di ree ca kaw a kaw naan ko: "Instant yi ñëpp foog nañ ni danga dof ba pare. Jaxaseeg naa la ak say xarit, dëkkandoo yi ak bépp nit bi nga xam ni jege na la, même sax sa baay bi la jur. Lii nii yëpp tracé woon naa ko bu yàgg, xaajagoo sax bay comprendre. Sans man doo dara, te li ma lay wax nii soo ko xamul suba ngay comprendre. Soo bëggee noppalu nag, dama bëgg nga génn ci samay mbir. Soo ko defulee rek di nga màtt say baaraam." Yaasin lijjantiwu ko, mu tourné woon ko ginnaaw di dem yoonam. Wante Lamine daf ko téewoon, nangu portable bi nekkoon ci loxoom. Mu sànni ko ci suuf ak doole, dëggati ko ba mu yàqatoo. Jël portable bi dugal ko ci biir chaise anglaise bi, ndox mi jàllale ko. Mu ñëwaat ba ci jabar ji di ko reene ko: "Xawma ban preuve nga amoon ci man, wante lépp yàqu na." Mu doon dox di dem di ree, wóolu boppam lool. Moom waxtu yooyu xamul woon ne preuve yi ba léegi ñi ngi existé, ndaxte Yaasin mi ngi ko dugaloon ci benn carte mémoire denc ko. Jabar ji sukkoon ci suuf, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte instant yooyu noonu photo yaayam yi mu yoroon yépp ci portable boobu la nekkoon. Souvenir yooyu noonu mu ñàkkoon moo waraloon mu nekkoon di jooy jooy yu metti yooyu. Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu nga xam ne Lamine génnoon na kër gi ba dem yoonam, Yaasin fu mu toogoon noonu jóge wu fa woon. Waxtu yooyu kanam gi mi ngi saddoon, mu doon mel ni kuy soog a yeewu.
Mu toogoon benn place, yaramam dee. Instant yooyu mu nekkoon di xalaat lan la war a def. Moom xamoon na ni Lamine dafa bari woon connaissance. Ci dëkk boobu mu nekkoon dafa xaritoon ak policier yeeg gendarme yi. Mu xamoon ne xeex boobu moom kese mënu ko woon a xeex. Ci la jëlee téléphone fixe kër gi, woo benn xaritu benn bakkanam bu ñuy wax Soda. Yaasin ak Soda dañoo yàggoon lool. Ñoom ñaar ñoo foowandoo depuis ba ñu nekkee xale. Ba ñu demee ba nekk jànq it ñu daan ànd. Ñoo defandoo université. Wante tamit ñu amandoo diplôme. Moom Yaasin mu defoon formation pour nekk professeur. Soda demoon école police doon fa def formation am. Ku si nekk jëloon sa yoonu bopp, wante loolu taxul woon ñu bàyyante. Daan nañ déggante lu bari, parfois ñu gisee. Ñu jege woon lool, mel ni ay seex yu bokkoon ndey ak baay. Wante ba Lamine taqee Yaasin la loolu noonu yëpp deñ. Xaritam boobu di Soda la ko njëkkoon a tere. Wante tamit si kooku la njëkk a yëkkatee loxoom di ko dóor. Loolu taxoon Yaasin mujj woon koo bàyyi. Daanul woon jël ay appelam. Wante tamit Soda moom ba mu mujjee ci kër gi lañu xuloo. Yaasin li mu defoon noonu bokkoon na si li ko gënoon a metti si àddunaam. Muy xaritam boobu seen bàyyante ni mu ñaawee woon. Mu si daan xalaat suba ngoon. Wante tamit daan si jooy lu baree bari. Soda ba mu ko décroché ba mu wax ko man la Yaasin, mu wax ko ne ko dafa am ay problème te mën na see faatu. Yaasin ne ko ku ma waxtaan ak dooma gëm te tamit dooma comprendre. Mu wax ko ne ko wante yow mi nga xam ne yàgg nañ te xam nga sama jikko, su ma la expliquer war ngaa mën a comprendre. Mu ni ko dama bëgg ñu gisee ma nettali la histoire bi ni mu demee yépp, te tamit dinaa la expliquer waale sunu problème lan moo ko waraloon. Soda tontu ko ne ko man bàyyi naa la ci bàyyi yu njëkk ya, kon yaa ngeeg sama numéro ba léegi. Man de supprimé naa ci sama téléphone sa bos bu yàgg. Dama bëgg nag ni ma la fàttee nii nga fàttee ma ko comme noonu. Mu nekkoon di ko xas, doon ko wax naan ko doon nit ku baax, dem say yi rek bàyyi say xarit. Nan la nit mën a defee noonu? Yaasin nekkoon di jooy, doon ko jégalu, wante tamit doon ko wax naan ko jàppale ma. Soo ko defulee rek dinaa faatu ci lu yàggul dara, wala ma mujj ci bërëb bi nga xam ne du man maa fa war a ne. Ni muy nekkee noonu di yeggali di wax, Soda raccroché téléphone bi. Yaasin toogoon ci fauteuil bi sëgg, jaaxle woon lool. Wante tamit mu nekkoon di jooy jooy yu métte métti ndaxte xamul woon fu mu jëm instant yooyu. Wante tamit xamul woon lan lay def. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ne Lamine yegsi na ci kër gi, mu ñëw ba ci moom wax ko ne ko instant yi nag nga ma war a moytu bu baax a baax, ndaxte waa koñ bi yëpp wax naa leen ne danga dof, te it ñoom ñëpp gëm nañ ma. Léegi nag dangay régler lu ma la def loo nga def ko, lu ma la tere nga bàyyi. Soo ko defulee rek dinaa la rey ci kër gi. Soo fi yuuxoo ba suba kenn du la faale, ndaxte pour ñoom sa xel dem na. Wante Yaasin faalewu ko woon. Ci la ko wanee ginnaaw dem tëdd ji direct ci néegam. Yaasin mi ngi woon jëkkër ji ne ragalu ko, wante waxtu yooyu mi ngi tiitoon lool fu mu toll di ko bàyyi xel. Bañ ci tegaate ay tuuti fan yooyu, Lamine andi woon ca kër ga benn soxna bu ñuy wax Binet. Mu ne woon taq na ko ba pare, te waxtu yooyu mi ngi signé woon monogamie, maanaam benn jabar dong la signé woon. Wante Yaasin terewu ko ko woon, te tamit yëgalu ko woon sax ci yaramam. Mu ubbiloon Binet bunt yëpp, wante xamul woon ni soxna soosu moo gënoon a soxor sax jëkkëram jooju di Lamine. Mooy ki daan wax ak moom téléphone, doon ko wax naan ko faatal sa soxna soosu. Wante tamit mooy nit ki ko daan lijjantil poson gu bon googu. Ba Binet yegsee ci kër gi mayul woon Yaasin benn yoon fu mu noppaloo. Mu nekkoon di taqal ay bagage di ko liggéeyloo fu mu toll. Commencement bi Yaasin da doon bañ, wante Lamine la ko daan booleeg mu ko doon dóor dóor yu méttee métti. Parfois benn dëkkandoo fëgg laajte lan moo xew ci kër gi, wante Lamine moo daan génn ne ko du dara, jabaram moo nekkoon di crise instant yooyu. Loolu taxoon ay dëkkandoom kenn xamul woon lim doon dund ci këram googu. Ba si di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Yaasin waxtu yooyu kenn xamul woon li muy nirool. Mi ngi jeexoon tàkk, mel ni ku feebar. Mu nekkoon di dund ay coono àdduna yi nga xam ne kenn xamul woon lu mu doonoon. Lamine andi woon na ci kër gi papier de divorce yi ba signé, wante Yaasin dafa lànkoon ne moom du signé. Mu defoon loolu bëggoon koo détruire, wante tamit bëggoon koo indil ay problème mu justice. Lamine ci côté moom comprendrewul woon loolu. Mu foogoon ne jabaram jooju di Yaasin bëgg ko woon a bàyyi. Loolu taxoon mu ko daan yan lu ko neex. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, mu amoon benn suba ay 10 heures yooyu, mu amoon ñaari góor yu duggoon ci biir kër gi, jàppoon Yaasin di ko yóbbu. Yaasin nekkoon di yuuxu ci kër gi, dëkkandoo yépp génn. Ñu bàyyi woon ko ñu ko yóbbu, foog ni xel bi dafa dem. Wante li mu waxoon noonu taxoon na ñi fa nekkoon ñëpp nekkoon di xel ñaar. Mu waxoon leen ne leen dofuma, dara jotuma. Sama jëkkër li mu def nii yëpp ay affaire tappale dong la. Daf ko def pour nekk ak soxna si nga xam ne valable ci ay kayit. Mu nekk di forcer ba koo def jabaram. Yàgg na ma topp naan ma bu ma waxateeg yéen, te tamit soo leen ma nuyoo bu ma leen fay. Loolu noonu yëpp mu def ko pour jaxaseeg ma ak yéen.
Wante tamit pour ngeen jéppi ma bañ ma. Wax na ma tamit ne wax na leen maa posone raxam. Wante lim leen wax loolu noonu yëpp dara nekku ci dëgg. Poson googu man la ko defaroon pour faat ma, pour mën a indi gelam bi ci kër gi sëy ak moom. Wante raxam bi nga xam ne ay doomu baay lañ moo ko naan. Mu ni leen kii ngeen jël foog ni nit ku baax la, xaajul bay doon lim leen wan. Ndaxte man kuy jaxase ak jabaram ak ay dëkkandoom, pour man kooku du nit ku baax. Lii nii yëpp daf ko calculer woon bu yàgg moom ak gelam gi nekk ci kër gi. Soo leen ma weddee, laaj leen ko ku jigéen ki nekk ci biir kër gi kan la. Lamine waxtu yooyu mi ngi tiitoon loolu, wante tamit jaxasoo. Moom foogeewul woon ni mbir yi dina demee nii. Mu nekkoon di yuuxu ñi ko doon yóbbu naan leen: "Lan ngeen di xaar? Yóbbu leen kii, ngeen bàyyi ko muy wax affaire dof yi di ma sosal." Wante Yaasin mi ngi doon continuer di wax. Mu doon wax dëkkandoo yi naan leen: "Xawma fan lañ may yóbbu nii, wante xam leen ni su ma génnee àdduna rek moom moo ko waral. Wante yàgg na ma bëgg a faat, Yàlla rek moo ma sutural ba may wax ak yéen nii tey." Bañ ko dugalee ci oto bi ba yóbbu ko, coow li bari woon lool ci mbedd mi. Yaasin li mu bëggoon noonu am na ko, muy dëkkandoo yi ñu déglu version am. Mu amoon ñu gëmoon Lamine doon wax naan ndaw si dof na, wante ñu bari ci ñoom Yaasin lañ gëmoon. Ñu doon posé wu question naan ku dof lan lay mën a waxee lii nii yëpp, doon wax naan mbir mi am na lu ci ñuul. Ba nga xamee ni yóbbu nañ Yaasin hôpital Fann ci dof yi fu ñuy ne, Lamine ak ñaareelam boobu di Binet tàmbalee woon di dund seen dund. Yaasin ci côté mi ngi woon hôpital Fann ñu tëjoon ko. Waxtu yooyu mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba nga xamee ne ay 10 fan yooyu jàll na, Sooda di xaritu Yaasin bi ñëwoon ci këram di ko seetsi, wante mi ngi fa fekkoon ñaareelu jabaru Lamine bi. Bam ko ko laajee, Binet daf ko wax ne ko ndaw soosu dof na ba ñu yóbbu ko hôpital Fann. Sooda laaj ko ndaxam moom mooy kan ak lan lay def ci kër gi. Binet tontu ko ne ko moom mooy ñaareelu jabaru Lamine. Bañ ci tegaatee ay 30 simili yooyu nga xam ni Sooda mi ngi woon ci otoom, mu toogoon benn place jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Mais Yaasin monogamie la signé woon, kon lan moo tax Lamine di tax deuxième femme?" Ci la taalee otoom jëmale direct hôpital Fann, wante ci yoon wi yëpp mi ngi jaaxle woon lool. Ba nga xamee ni yegsi na ci hôpital boobu ba gaare otoom, mu nekkoon di ko wër ci lu toll ci 2 waxtu di ko laajte, sonnoon lool. Sooda ba mu gisee xaritam boobu yaramam di daw, wante tamit ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu lëngoon ko, seere woon ko bu baax, ñoom ñaar ñëpp nekkoon di jooy. Ci lañ toogee tàmbale woon di waxtaan. Yaasin nettali ko li mu dund ci lu metti lépp. Lim ko nekkoon di ko nettali yépp, Sooda mi ngi toogoon di jooy. Moom mi ngi mere woon Yaasin te xamul woon ni mu demee. Loolu taxoon mu meroon lool. Wante tamit mu jëloon kaa boobu ne moom moo koy traiteel boppam. Ci la waxee Yaasin ne ko moom promouvoir nañ ko. Léegi jóge na ci commandante nekk commissaire. Yaasin ba mu déggee loolu mu kontaanoon lool ci moom. Doon ko wax naan ko am nga li nga yàggoon a rêvé. Ba ñu kafee foore ba waxtaan ba pare, Sooda wax ko ne ko léegi dama bëgg a jublu ci sama liggéey. Dama bëgg nga wax ma yan preuve nga am ci sa jëkkër jooju. Yaasin ne ko preuve yooyu maa ngi ko denc ci sama benn carte mémoire. Mi ngi ci kër ga ma denc ci sama armoire. Sooda ne ko kon jógal, toogaay amatul. Yaasin tontu ko ne ko man kay li ma jaaxal, nan ngay def ba génnee ma fii? Sooda ne ko yow topp ma rek, man sama liggéey dong lay def. Ba mu demee ba gisanteeg directeur bi yàggul woon foofu, ndaxte daf leen joxoon kartam, expliqué leen ni mu demee. Ba pare ne leen dafa soxla ndaw si ci benn enquête. Mu signé woon ay kayit. Ba pare ñu joxoon ko ay garab pour Yaasin di ko naan. Wante ba ñu duggee ci oto bi ba génn hôpital bi lañ sànni garab yooyu noonu yëpp. Ndaxte Sooda xamoon na ni xaritam boobu doful woon. Loolu noonu yëpp ay manipulation la woon. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, oto bi yeggaat ci kër Lamine. Boobu Lamine demoon na liggéey ba léegi wàccagul, wante ñaareel bi mi ngi woon foofu. Ba mu gisee Yaasin dugg si ci biir kër gi, mu tiitoon lool, foogoon ni ci moom lay ñëw. Ci la demee tëju ji ci saal bi di woo jëkkëram. Yaasin dugg ci biir néeg bi, ubbi armoire bi. Ñu seetoon ba gis carte mémoire bi, génn duggal seen oto dem seen yoon. Carte mémoire boobu noonu amoon lépp. Mu amoon ay audio wu Lamine ba mu doon wax ak deuxième femme am boobu téléphone. Amoon enregistrement wu vidéo ba mu doon posone jus bi. Wante tamit amoon ay preuve yu bare bari yi nga xam ne mën na koo tëjlu ba damm caabi ji. Ba ñu xëyee ci suba ci, police yi feesoon dellu ci kër Lamine. Ñu ngi leen fekkoon ñu doon ndékki. Ñu jàppoon leen ñoom ñaar ñëpp. Dëkkandoo yëpp taxawoon ci mbedd mi tee seen gémmiñ, jaaxle woon lool. Mu am ñu nekkoon di wax naan Lamine daf leen a bettoon. Ñu ci des naan mbir yi bettu leen. Incident boobu si woon lool ci dëkk bi. Lamine ay waajuram yi nekkoon bitim réew, ba ñu gisee information boobu, ñu mere woon ko lool, nangoon béppum entreprise bi mu doon gérer. Surtout ba ñu déggee ñu ne Jatu génnoon na àdduna te seen doom jooju moo ko empoisonné woon.
Bañ ci tegaate ay 4 weer yooyu, boobu Yaasin otoon na beneen appartement, wante tamit tàmbale woon di liggéey nekk professeur. Jeex gi mu jeexoon dañoon mu tàmbale woon di jël forme. Mu doon gisanteeg lu bari xaritam boobu di Soda. Moom Yaasin, ay waajuru Lamine joxoon nañ ko xaalis ba sonn mu bañ. Mu waxoon ne dafa bëggoon a demal boppam. Lamine ci côtéem, waxtu yooyu mi ngi woon prison. Mu jeexoon tàkk ndaxte tàmbul woon climat boobu, tàngoor gi fa nekkoon ak yooyu bari yi. Waxtu yooyu mi ngi ñuuloon kuku, kanam gi changé. Dëkkoon ci di rëccu di wax naan su ma yëgoon. Moom waxtu yooyu baayam defoon na lu nekk pour mu génn, wante li mu defoon noonu dafa garaawoon ba sax am ku ci faatu. Loolu taxoon kenn mënul woon ci ay mbiram dara. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Dama bëgg ngeen wax ma ci commentaire yi yan genre histoire ngeen bëgg ma defar ko ci semaine bii nii. Dinaa def lépp lu ma mën ba chaque jour dinaa dugal benn vidéo. Di leen wax tamit ngeen aimé, commenter su dee vidéo bi neex na leen. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.